Mboolem kuréel yi fi faral di fu ñu ma mën di fekk dana am baat bu ma leen di wax. Mbooloo mu ngeen seen mu ànd te Yàlla tax, seytaane ñoom la soxla. Fi ne seytaane soxla wut ka jëm ca baar ba, soxla wut ka jëm feneen, ka jëm ca jàkka jaak diiwaan baag kuréel baag daayira ba, kooko la soxla. Ka jóg daal xëy na man daal sama xemmemteef mooy yokk ci ngërëmal Yàlla, kooku la seytaane xëy di wut. Rawatina nag ñuy mbooloo, seytaane mbooloo mu jëm ci Yàlla la gën a ragal. Lépp lu mën a def ba dox seen diggante, seytaane danay def loola. Na ngeen boole seen bopp, ñii ngeen jiital fi seen kanam muy ñuy seeni jëwrin. Jëwrin góorgóorlu ci jikko ja rafet la, góorgóorlu ci pas-pas la, góorgóorlu ci pëstéef la, góorgóorlu ci dogu la, góorgóorlu ci ak woy la. Jëwrin taxawaayam waxtu wu ne mooy luy sange mbooloo mi. Loolu rek moo war a doon taxawaayu jëwrin. Lépp luy jóge ca biti bakkanam la ca war a teg ci luy yàq ba du agsi ca mbooloo ma. Lépp luy defarit da caa war a teg bakkanam ba loola war a mën a am. Yërëm ñëpp, yiir ñëpp, taxawu ñëpp, dimbali ñëpp te Yàlla tax. Lépp luy niiwal dara ci pas-pasu nit wërte am ci moom, ci doxalinam wala ci waxinam wala ci jëfinam. Yitte jam war a am daal waxtu wu ne mooy lu yokk yitte nit ñi ak seen pastéef ci sëriñ bi. Waratu am beneen xemmemteef. Waaw, yéen ñu topp ci seen gannaaw it ngeen ànd doxeek ñoom noonu. Xam ne imaam bi jiitu, mbooloo fu ñu àndee faaw kenn jiitu, ñi ci des mën a topp ca gannaaw toppin wu rafet. Ndax oto bi leen fi indi, bu ku ne ne woon maa koy dawal, kenn ku nekk jàpp fenn, du ngeen mën a dikk. Kenn doo ngay mën a toog fa muy fa chauffeur ba war a toog, kenn képp fa mën a toog. Waaye mbooloo mi yëpp ku ci ne bëggoon yow ne dama ciy teg ci sama loxo, kenn ne damay teg samay loxo ci sama tànk ci frein ba, foofa ngeen di nekk di werante ba addunay tukki, waaye du leen bax na taxa agsi fii ngeen agsi. Kenn ku nekk day toog fa mu war a toog, def la mu war a def, bàyyi chauffeur bi ak xelam mu doxale na mu war a doxale, te mooy mu doxal doxalin wu rafet. Kon nag yéen ci seen biir na ngeen ànd di dénkante dëgg ak a dénkante muñ. Mbooloo bokk na ci li koy yàq mooy ñooronte. Ñooronte gis nga fi ne man mii damay wax saa bokki taalibe yi, bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Alaaji mii bu defee lu mu wërta def fi saasa la koy dégg, du ma ko muñal dara, te loolu mooy dëgg. Waaye su fekkente ni da ngeen a ànd ngir Yàlla di dox ci lu baax, ngeen gis kenn defut la mu war a def, ñaar taxaw fee di ko jëw, waaw gis nga diw lim defa, dégg nga diw lim waxa, du noonu. Loolu day yàq, ndax te yéen a ngi koy jëw te warut seen diggante. Ay taalibe bu ñu àndee dañuy dénkante dëgg. Fas jaw da nga koy woo ba mu dikk ci yar nag ak teggi na ko dal, nga ne ko waaw diw yow ni nga waxee loo ci jublu. Loolu lu am solo la. Nit boo déggee, waxuma la sax nga déggan dem nit, ay déggan dem, doo ci Siise nit, doo ci àtt nit, doo ci jàppal nit dara. Da ngay bàyyi ba dégg. Dégg it bu mu la tax a daal di wax mbaa nga jëf, di da ngay def teg woo ko ci dal ak yar ak teggi na ko man de dama dégg nga wax nangam, loo ci jublu. Mu tontu la. Bu la waxee lu jub nga ne ah man de daa ko dégg wutoo noonu mbaa ma jàppe ko noonu. Boo juumee it nga nangu ne dangaa juum. Nit day nangu ne dangay juum. Kenn ku dul juum amut. Mbooloo bu ñu àndee bu ñuy dénkante dëgg, yow mi wàcc yoon del nangu ñu dénk la. Yow miy dénk it àndal ak dal ak teggin ak sago ak yar ba lépp rafet. Waaye li gën a yées ci mbooloo mooy di jëwante. Jëwante mooy nit def dara nga taxaw fee di ko wax ca biti, déedéet. Na bu dee kenn daa def loo xam ne lu bir la, lu mbooloo mi xam ne kii def na lu bir, nañ seet ñu ëpp xam-xam ca mbooloo ma, ëpp ca dal, ëpp ca yar, ëpp ca teggin, te rafetum xel, ñu daje woo kooko foo xamante ni kenn niwu fa. Te ñooñet buñ doon ñuy nettali, ndax nit su defee dara nga war koo teg ci aw yoon it, teg ko ci yoon wu rafet, waaye boo ci jógee noppi ca, boo jógee ca jataay ba fàtteel loola. Bul toogaat fenn, ah man di diw lim def xaw ma nu mu ko defee, diw lim wax xaw ma nu mu ko defee, daje nañu ak moom ci béréb sàngam, wax nañ ko nangam, wax nañ ko nangam. Loolu du yëfi kilifa. Kilifa du ko def, ab dongo sax du ko def bu mel ni man, waxuma la kilifa. Nit bu Yàlla dogalee nattu dal ko wala mu wàccu yoon, da ngay xam na nga ko koy waxee ci yar ak teggin ak melawu rafet. Ndax bari na mbooloo yoo xam ne am na luy dox ci seen diggante, loolu ci lay bokk. Mbooloo suñ bëggee ànd, kenn ku ci nekk day yar boppam. Xam nga yar sa bopp léeg-léeg mën naa jafe, waaye mag mooy yar boppam. Loolu sëriñ bi wax ci mujjug na bi, ki ñuy wax ne ko yow lu ku la yar, mu ne ko maa yar sa bopp, ndax damaa xool ci baaxu way baax yi ma di ca roy ba baax, xool ci ñi safaanoog baax ma di ko wattandiku ba melu ma ne ñoom. Kon nit Am na ci loo xamante ni yaa ca yar sa bopp, di déglu, di dégg, di jàpp, di fas yéene jëfe te jëm Yàlla rekk tax. Yar googu ñu yar sunu bopp mooy lan? Fa ngeen jógee da xam ngeen ni sori na lool, te Yàlla rekk leen yëkkati ak sëriñ bi. Nu bokk toog fii daje, war nañoo fexe ba buñ delloo suñ jataay bi ñu am fii mu bañ a neen. Moo ne bi ma tàmbalee wax ak léegi kàddu yi day mi ngi bëgg a yaatu, waaye da ngay fexe ba li muy yaatu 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 nga fexe ba am loo ci jàpp rek téye ko. Fexeel ba am yow lenn loo ci jàpp rek téye ko, ne lii de moom dégg naa ko ci jataay bi, danaa fas yéene su ma demee ponk bi moom danaa ci góorgóorlu ci sama pas-pas ak sama yitte ba lépp rafet. Kon bu ngeen delloo barab ba ma nga noonee, ni ngeen àndee seen bopp, boole seen bopp sëñ Xaadim, ñoom ñii luñ nekk nekk ci ak ñoom. Fuñ woote ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, fekk ànd leen ak ñoom ne ca loola ba loolee ñu bokk nekk, na ngeen ca ànd ak ñoom ba loola jeex tàkk ci seen jëmm, ci seen alal, ci seen lépp, te Yàlla rek tax. Loolu maa ngi la koy dégg nga ànd ko ñoom. Lu ngeen ko mën a gën a yaatale ci seen biir ca fa ngeen dëkke it, loole falillaahi alhamdu. Képp koo xamante ni am na xemmemteef, am yitte, ngeen ànd ngir Yàlla, na ngeen nekk ca loola.